Gaa yi, sa bëgg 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 suul num ndaanaan gi moo la suul seen boppa. Gaa yi foog na ma ne seeni noppa yi baalin ma ko aale di leen diggalal li ma leen la wax ni mu nekkee ay bànneexu noppa. Te bànneexu nopp dañ ko séntu sax si coton-tige wala écouteur wala diglu musique yan nii. Baa si laalee reggae sax mu diggalal ma. Ndax nag wax fa dëgg Yàlla nag, sunu ndaanaan bi nga xamante ne Ousmane Sonko bi mu demee Siin ba tey, am na si ay foo ndaanaan yaa xamante ne daña suul ña boppa, ña ngee dem si plateau yi. Le contrecarré li nga xamante ne moom la sunu ndaanaan dem la uti ji faasa Siin, ngir tamit def ñu ñun ñu toppa si ñay actualité te bañ a toppa nu actualité ndaanaan Ousmane Sonko ma sella mi nag. Ka la dem na ko digg, ka la ñëw na ko digg, teg leen seeni loxo nopp ak lépp seenu yaram ak lépp fii. Àllin ma ko. Jëlal sa temps u stop si vidéo bi u diglu ba baax li ma leen la wax. Gis ñi ndaanaan ya foo ndaanaan yooyu suul ñay bopp. E in toog in yemale si ne pecca. Num ndaanaan bi mënuli noo wëlbati wëlbati nuy xel rek ba duñ ko boolee si sunuy actualité. Par la force la loolu boobu xaar du yàgga. Foo ndaanaan yooyu ina seeni débat voyage bi amul lii, toog leen xaar banc de touche te baa leen xefee doo leen dugg la joxe ndox. Num ndaanaan li moo dexi faa e kii jinne tongalu ka xel mi tukkiwul te du xel bi du xel baa xamante ne ab kóppa la daal la ñëw rekk u boyal boobu xel nekkul si xelab Ousmane Sonko ma sella mi. Ndaanaan bi li mu doon uti accord yoogu noonu dañu ko accepté te ndaanaan bi dala ànd ak accord yi ñëw te ba boobaa dañoo commencé in liggéey. Te tamit loolu dañu si war a wax, nun gaa duñu am yenn information yi, yenn yaa xamante ne war nañ si mën a toog in salar ñiku nag population gi yépp di nu diglu. Ay wax indi ko on na indi ko déglu. Dul ma gaawal la fipp, waaye ba ma fippoo am na la tax, parce que nag ku ñu naan awa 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 aw kooku ba ka sinee mu la ñëw daxa war a jóg naan kaan awa. Parce que mooma la leen la soxora i ñaan. Barka nday mbay Ousmane Sonko ndaanaan fii si réewam Sénégal si politique ala moom bañ bañ bëgg noogu la tudd ndaanaan bañ bañ bëgg. Seeni leader aayu ña, seeni leader koppar la ñu jiital, seeni leader intérêt peuple bi taxu ña fee sonna ñu dee moo ñu gënal sax que ñun nu dunda. Nub leader nag rayante ñu ànd ak moom la rayante ba Yàlla jox kam réew mu dem Afrique ziyaare, dem Europe di ña pes ndànk nag naan leen mën a te moo la dëgg. Te ba muy dem demul si français yi, français yoo xamante ne daña yaakaar ne noonu surtout sénégalais yi ak ñi ña fi tegoon mooy gouvernement sortant dañ ñaa maralu seeni xotti taat. Maralu ñu benn français aw taatam in baal ma. Mais dëgg bu jotee nan ko wax, dof bee la wax tey nag kala dem na ko digg, ka la ñëw na ko digg. Ousmane Sonko li moo dem uti intérêt yi Sénégal la, économie bi siin moo nu gënal laa leen si mën moo ko tànn li tax mu tànn ka xam na ka. Waaye dem sa français yi di nu nax yaakaar ne ñoom ñaa baax nun noo bon, ñoom français yi nag ñaa bon nun noo baax. Léegi nu léegi où est le mal, où est le problème et le mal? In la toog si télé yi ñenn ñi di fóon ndaanaan ndaanaan lu Ousmane Sonko voyage bi mu def moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye amul ab importance, ñeñe ñee toog suñu réew li nu am Yàllaa nu ko may. Loolu mënu leen si dara, du man du in ñi may déglu te keneen kakaa wax. Te ëllëg kulli ël dañ kaa exploité, waaye benn nit ko xees duñu si ëppale. Waru leen toog in ne kontaan nanu sax jéem a xam nga, waaye toujours négatif. Patriotes yi, revenons sur notre projet bi à Ousmane Sonko. Loolu moo la dëgg. Mais boo na ma ñëpp a jippi. Dof bee la wax de, te dof bi ba sallar vidéo bi nag ba ka kenn denc, ba ka kenn iñaane sa morom it, ka ko mën a jariñoo u jariñoo si. Ndax li may wax ala waxi dof, waaye waxi dof yow biliŋ kiliŋ ya biliŋ kiliŋ. Amuñu si nab temps di leen communiquer indi nu wëlbati ñuy xel yi nu des nu la focus si in Sonko mii nga xamante ne moo tax nuy tax dimba ba tey nanu focus si moom. Loolu moo la dëgg sa bëgg bëgg bëgg. Gars yi ba tey la kër bës la. Hey way yaay Man damay yaakaar ne ñii fi nekk dañuy yaakaar ne nun ndawi Sénégal, ndaw yi nun, man dama yaakaar ne manipulateurs yi ñoom dañu yaakaar ne nun nuy boppa yi ah muli wiis. Dama yaakaar loogu de, ma yaakaar ne ñii nga xamante ne dañu ne ñoom ay opposant lañ, seeni yuur yi din yaakaar ne moo gën a normal nu yuur in nag seeni yuur ñoo pan, nun nuy yuur moo normal. Xam nin dañ leen bàyyi si lalin nii e aw defal nii weñ wi fatt na maa yaay. Bàyyi nañ leen si lalin nii, bàyyi nañ leen si jël ñu xel mii rek def ka dege. Wuy yaay, ma ne toog rek la si la pecc. Sonko président Siin moo ko recevoir tey. Dimb la jeudi, tey la vendredi. Président bi moo nekk di Ousmane Sonko bu sella bi moo dem Siin, moo nekk di ñëwaat nañu si sunu projet it ba diwlin sax ma la waaye naan di la dundati du xel te du bàyyi la salar ji ko faa nu war si wax toppalin mais dina la jat sa bëgg bëgg bëgg.
Momar Ndiaye, bëggoon naa itam ñu wax lu ci mel ni tukkib Sonko bi ca Chine. Maa ngi ko gis léegi ci ndaje mi mu seq ak président chinois ak premier ministre ba, mu sol yére Mao Zedong Sonko ah et puis.
Babacar, maa ngi laa digg unaan Ousmane Sonko yére bi mu sol noonu mu ngi mel ne Mao Zedong. Ma ne na Ousmane Sonko sol Mao Zedong xool naka sol aw comprendre loo sax sa xol moo bon. Na Sonko sol Mao Zedong la mu sol baax na nun ba andee king ak dong yëpp lañ si emale de. Ma la waaw naan daala xool laa la wax Babacar aw di ma tëmbi géej neex nanu léegi Mao Zedong king la wax léegi na sol Mao Zedong ak king bi yokkal na ma la si dong Mao Zedong naka sol yow ci piri aw Babacar u ne Ousmane Sonko yére Mao Zedong la sol. Waa léegi Babacar, Ousmane Sonko yokkal nañu la si na sol Mao Zedong king ndax foog naa ne ak say butit yooyu sol nekk sa plateau gi la wax sab yére ba manqué gom boobu waxuñu si sab marron ba xeewi sokola sokola bi delia sa bëgg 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 aw waxuñu si ab ku naan mu ngi sol yére ba mel ne Mao Zedong ah na do nag dong yokkal nañ la si king costume américain ngay laal nii de ba fekkee say bët baaxul la sa afta bolok ba manqué gom bi may leen nu jàmm la ñëw in bonal ak nokka ja su sonna naa gaa yi ba fekkee aw géej u naan daka suukar xanaa loogo xam naa daal tooñ sa boppa. Gis naa aw géej kane anka suukar dinaa fa maxe sakantuma u gàddu sab omo nag ne dakkaa omo far far Yàlla géej gi chaque jour de la fuur. Hey ay waay waay kulunaa yi loolu moom rek a leen dese de parce que ay xeli ga yaranka yi ñaaw ne yi yuus leen yor comme que nag musu leen nangu léegi xam na ma ne nag doo leen mës a nangu bi nangu nag ala nangu Yàlla maa tey nag wax fa dëgg Yàlla laa leen bañ Ousmane Sonko Ousmane Sonko kulunaa yi validé nin de.
Sénégal, ziar naa leen, màggal naa leen, di leen jox seen wàccuwaay. Yàlla mbin bi duñu mës a rusloo, wallahi alazim. Sigil nañu ci réew mi, dëkk di ñu sigil bitim réew. Boo àndee ak moom ndam rek ngay am. Sooy déglu discours am nag, day ànd ak éloquence ak transparence. Nga xool jëmm ji, doo gis ci moom lenn lu dul élégance. Waaye yow mi koy déglu, fi nga toog da ngay ànd ak assurance, ndax xam nga ne ki nga yebal muy sa ndaw am na fulla, am na fayda, ànd na ak sérénité, ba pare teg ci dignité. Soo toogee di xool président Ousmane Sonko muy wax, da ngay xam ne kii xam na fa mu jóge, te it xam na fa mu jëm. Voyage am bi nag dafa am lu ma ci jàngee. Dama ci jàngee ne am na Sénégalais yu soxor lool, mooy ñi nga xam ne dañuy toog naan fa mu dem non, loolu ay tappale la. Jàpp naa ne ñoom rek ñoo nekk ci ay tappale.
Ndax nekk ci tappale munta weesu ku jóg nekk ci dëgg nga ne ci ay tappale la nekk. Su yàggee ñëpp xam ne yow yaa nekk ci ay tappale. Am yeneen Sénégalais yu soxor lool naan xanaa dina photo woog président bi ngir sigillu. Ñooñu moom dama jàppee ne yëguñu li xew ci àdduna bi. Boroom xam-xam yi ak kilifa yi àdduna bi bu ñu toogee lu jëmale àdduna bi kanam la ñuy lijjanti. Ku ci nekk di xëcc jëmale sa réew ngir fa àdduna jëm ëllëg. Ñoom lañ accord yi ñu fay signé intéressé wu leen, lañ fay waxtaanee intéressé wu leen, ndam la si Sénégal di amee ëllëg intéressé wu leen. Li leen intéressé rek mooy jëmmi Ousmane Sonko la ñu bañ, ba tax na ñoom dañu fay jaarale sax bañaali réew mi. Waaye ñeneen ñi ca topp naan ba mu àggee foofu gouverneur moo ko jël si. Ñaata yoon la seen président de la République Macky Sall dem France, ay préfet di ko jëli? Ousmane Sonko mi de boo ko xoolee xam ne ñi ko invité jox nañ ko cër lool, xam ne bokkul ak benn président buy dem ba réewu jàmbur di génne drapeau bi di ko dugal ci poche am. Kii du kuy cuub drapeau am, fullaak fayda rek moo ko yëkkati ci la nekk. Man nag yéen ñi koy bañ-bañ lu dama leen di comprendre, ndax ki ngeen bëggoon mu toog fi moo ko fi jële, te ña ngeen yaakaaroon moo leen fi jële. Yéen ñi ko bañ dama leen di comprendre, parce que ku bàyyi réew mi ci boru 18 000 milliards, 4 000 milliards de dettes cachées, tëj plus de 87, non, tëj plus de 2000 personnes, rey plus de 87 Sénégalais, toroxal ay doomu aadama. Ñooñu tey bu fekkee da ngeen a bëgg a wëlbatiku ne da ngeen di wonewaat ne da ngeen koo bañ, du ñu jaaxal, ndax lu ngeen fi def rek defin la. Ku iñaane sa ndono nag sa deewin ñaaw. Ousmane mi yéene leen ko jàmm, Yàlla suñu borom may leen jàmm, seeni xol di féex. Yéenewu leen ko jàmm, saa bu ngeen xëyee di am naqar, ndax ca kaw rek la jëm. Lii rek laa leen bëggoon wax.